Maaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci yéen ci turam ak santam, di nuyu waa Sénégal gépp ak waa bitim réew. Yéen yi ñuy seetaanee ci plateau Bethesda TV, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu seen jaboot, di ñaan Yàlla suñu borom mu barke leen, aar leen, saytu leen fépp foo leen mën a nekk ci biir àdduna bi. Yal na leen Yàlla barke, sàmm leen te aar leen ci bépp pexe noonu. Man la seen mbokk, seen xarit, Pasteur Paul Ndiack Senghor. Bi ma sante Yàlla nag, di gërëm Yeesu Krista suñu borom, moom mi te dekki yegg ci kaw asamaan, toog ci ndeyjooru baay ba. Maa ngi santati borom bi bu baax a baax, moom mi mu may ma mën a dellu siwaat tey ci plateau bi ngir xaajo ak yéen bataaxalu borom bi. Di ñaanal itam waa Sénégal gépp, suñu réew, rawatina suñu njiit, di ñaanal gouvernement bi, di ñaanal suñu kilifa aada yi ak suñu kilifa diine yi gépp. Yal na leen Yàlla barke, sàmm leen, aar leen te sàmm seen njaboot. Maa ngi nuyu waa jàngu Yeesu Krista bi yépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Yal na leen Yàlla feesal ak xel mu sell mi. Ñuy sant nag di gërëm Yàlla suñu borom, moom mi nga xamante ne moo ñu may taw bi. Fi may wax ak yéen mu ngi taw bu baax a baax. Ñuy sant Yàlla suñu borom ci ndox bu sedd bu neex bi muy wàcce nii ci suñu suuf tey. Sama mbokk yi ma sopp, dellu siwaat naa ci plateau Bethesda TV ngir ñu mën a bokk xaajoo li nga xamante ne mooy xibaar bu baax, kàddu Yàlla. Kàddu Yàlla am na njëriñ lool ci dundu doomu aadama, ndax doomu aadama du dundee ñam rek, wante itam dafay dundee li nga xamante ne moom la ñu waxee, moom la ñu tuddee baat, muy kàddu borom bi. Moo tax kàddu Yàlla gi de, nit du dundee ab ñam rek, waaye ak bépp kàddu bu jógee ci gémmiñu borom bi. Balaa ma ciy dugg, bëgg naa itam ñu ñaanal suñu docteur yi nga xamante ne ay jàmbaar lañu. Guddi ak bëccëg ñoo ngi ci hôpitaux yi di xeex, di faj, di daw, di dikk ngir aar ak faj ñi nga xamante ne dañoo feebar, seen yaram dafa tawat. Di leen ñaanal Yàlla aar leen itam ci mbas mi nga xamante ne dugg na ci suñu réew booba ba léegi, wante mu ngi ci biir àdduna si sépp di indi ay loraange. Di ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee ko fi, te dina ko fi jëlee nag, sama mbokk yi, ndaxte guddi mosta am mukk te bët setut, bët dina set. Il n'y a jamais eu de nuit sans jour. Kon mën nañu am yaakaar, mën nañoo am xel bu dal te xam ne yàgg-yàgg Yàlla dina ko fi jëlee, ndax Yàlla mooy aji borom jàmm ji. Yàlla na leen Yàlla may jàmm, may ko suñu réewu Sénégal, suñu askan gi yépp, ci turu Yesu Krista suñu borom. Sama mbokk yi ma sopp, tey nag suñu waxtaan dañ ko jëlee ci kaddu Yàlla gu sell gi mi ñuy duppe Injil, ci téere mi ñuy naan Macë, ci saar 19, li la dalee aaya 1 ba aaya 30. Ñu di ko duppee nag lu tax ñiy jiitu tey nara mujj, te ñiy mujj tey nara jiitu ji. Nañ ko jàng, mu ngi ci téere Macë ci Injil bi, li la jëlee aaya 16 ba ci aaya 30. Foofu la ñuy sukkandiku. Bu leen neexee itam mën ngeen a liir li la jëlee aaya 1 ba aaya 30.
Ngir ngeen mën a xam bu baax lan moo tax Yàlla suñu Boroom bugg a wax ak ñun tey, jaarale ko ci kàddoom gu sell gi. Dinaa ko jàng, mën ngeen maa topp itam ci aaya 16 ba 30. Lii la kàddu Yàlla gi wax. Bi muy dem nag, nit dal di ñëw ci moom ne ko: "Kilifa gi, lan laa war a def ci lu baax ngir mën a am dund gu dul jeex?" Yeesu ne ko: "Lu tax nga laaj ma ci wàll lu baax? Kenn képp moo baax. Boo bëggee dugg ca dund googu ci kaw asamaan, nanga sàmm ndigal yi." Waxambaane ba laaj ko: "Yan la?" Yeesu ne ko: "Yii: bul boom, bul njaalo, bul sàcc, bul seede lu dul dëgg, teralal sa ndey ak sa baay, te it nanga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp." Waxambaane ba ne ko: "Sàmm naa yooyu yépp, lu ma desati?" Noonu Yeesu ne ko: "Boo bëggee mat sëkk, demal jaay li nga am, jox ko miskin yi, te dinga woomle ci asamaan. Ba noppee ñëwal te topp ma." Waaye ba waxambaane ba déggee loolu, mu jóge foofa ak tiis, ndaxte ku bare woon alal la. Noonu Yeesu wax taalibeem ya ne leen: "Ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, boroom alal dugg ci nguuru Yàlla Aji Kawe ji lu jafe ngoogu. Ma waxaat leen ko, gileem jaar ci bën bën puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru Yàlla Aji Kawe ji." Bi nga xamee ne taaliba ya dégg nañu loolu, ñu daldi waaru lool, ne ko: "Kan moo mën a mucc nag?" Noonu Yeesu xool leen ne: "Loolu të na nit, waaye dara tëwul Yàlla." Bi ko Piyeer déggee, mu daldi ne: "Waaw, nun nag dëddu nanu lépp topp la, kon nu ñuy mujjee?" Yeesu ne leen: "Ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, bés baa ngi ñëw bu Yàlla di yeesalaat lépp, te Doomu nit ki toog ci jalam bi soloo ndam. Bés boobu nag, yéen ñi ma topp dingeen toog ci 12 jal di àtte 12 giir yu bani Israël. Koo xam ne kii dëddu nga ngir sama tur ay kër, ay doomu ndey yu góor wala yu jigéen, ndey wala baay, ay doom wala ay tool, dinga ko jot 100 yoon, ba noppi am dundu gu dul jeex. Waaye ñu bare ci ñu jiitu ñooy mujj, ñi mujj ñooy jiitu ji." Baatu Boroom. Sama mbokk yi ma soppa sopp, kàddu Yàlla gi dafa ne ñu bare ci ñi jiitu tey ñooy mujj ëllëg, ñi mujj tey ñooy jiitu ji. Lan la loolu wundu? Ndaxte am na solo lool ci suñu jamaano tey. Ñu dellusiwaat ci kàddu Yàlla gi, faram-fàcce ko ngir gis lan mooy njëriñu jiitu wala ab njiit, wala lu tax nit ki bu fekkee ne dañ koo jiite wala ñu jiital ko wala mu mujje, Mu war a xam ne am na lu ci Yàlla nam, am na lu ci Yàlla bëgg. Nekkul ne nit mooy jóg rekk fal boppam. Nekkul ne itam nit ki bu fekkee ne dañ koo jiite ci coobarem la jóge. Déedéet. Loo gis ci kaw suuf, ci kaw àdduna, ci biir àdduna bi, dafa am yoon te dafa am nu muy sosoo, dafa am nu muy doxee. Te ci suñu jamono léegi baax na lool ñu waxtaane waxu njiit, waxu leadership. Boo jiituwul ab réew, mën na am yaay njiit sa biir kër, sa biir njaboot, ci sa service, wala ci yeneen anam, mën na nekk ay association, ay projet, wala ci yeneen ak yeneen yeneen mbir. Wante dafa am lu am solo li ñu Yàlla bëgg a jàngal ci wàll boobu noonu. Moo leen ne ci suñu jamono tey am na ay njiit yu bari yu jóge di gisante seen biir, di lëkkaloo, di fas ay mbir, di tëral ay loi, di teg ay sart, ndaxte ñoo jiitu. Te buñ ko defee, kenn sañu koo dindi, kenn sañu cee teg baat. Wante ci kàddu Yàlla gii dafa am benn waxambaane boo xam ne kàddu Yàlla gi dafa ne dafa amoon alal. Ay njiit yu bari, rawatina njiitu réew yi, am nañu alal, loolu umpuwul kenn. Mel ni waxambaane gii nga xam ne ndeysaan dafa xëy daal di ñëw ci Yeesu Krista di ko laaj ab benn mbir. Mu doon itam ab laaj bu am solo, ndax xamoon na ne am na alal bu baax, wante am na lu doon ñëw saa su nekk ci xolam ak ci xelam, mu di ko xalaat te mu yàqal ko ab nelaw. Xamoon na ne boroom alal la, waaye alal dafa am fu mu yem, dafa am lu alal mënut. Am alal du la tere dee, am alal du la tere boo naree wàcc nga wàcc, am alal du la tere boo naree feebar feebar, am alal terewula sa njaboot am problème wala sa wérgu yaram nekk ci problème. Am alal taxuta am Yàlla, am alal sax taxuta mën lépp. Am na njëriñ, loolu dëgg la, waaye alal nag ab moyen la boo xam ne Yàlla moo koy jagleel doomi aadama yi ngir ñu di ko jëriñoo, ngir mën a def li nga xamante ne ak alal boobu noonu moo di coobare borom bi. Waaye alal nag dafa am fu muy yóbbu nit, te waxambaane bi xamoon na ko. Moo tax mu tey ñëw ci Yeesu Krista laaj ko laaj gi ne ko: lan laa war a def ci lu baax ngir mën a am dund gudul jeex? Mu ngi xalaat ne dundam gii nii ci kaw suuf dina mos a jeex, te alal bu mu am mënu ko ko tere. Kon bu gisee Almasi Yeesu Krista mu jàngalekat bu mag, yelloo na mu ñëw ci moom laaj ko ci loo xamante ne xamu ca lu bare, ndax am alal itam taxut a xam lépp. Yeesu daal di ko tontu ne: lu tax nga laaj ma ci wàll lu baax? Kenn képp moo baax. Alléluia. Mbaaxaay mu ngi jóge ci Yàlla, ndaxte Yàlla ku baax la. Yàlla mooy borom baax. Yeesu ne ko: lu tax nga ñëw di ma laaj ci kii nga xam ne mooy borom baax? Moom rekk a mën a def lu baax, kenn mënul def lu baax. Léeg-léeg ñuy def ay mbir defe ne lu baax la, te boo xoolee ci suñu biir xel xam nañu xil ne ngistal la ñuy def. Dañoo bëgg kese nit ñi di ñu xoolee bët ku baax, ku tàlli, Ku mel ni ku mel naa, alors que ci dëgg-dëgg li ñuy def wuute na ak ki ñu doon. Yeesu daal di ko tontu, jox ko tontu gu leer gii ne ko: boo bëggee dugg ci dund googu ci kaw, alléluia, boo bëggee dugg ci dund googu ci kaw, waxul dund gii de, dund gi nekk ci kaw. Kon xam ngeen ne dund yemul fii ci kaw suuf, am na meneen dund boo xamante ne, sama mbokk, boo ko xamee, boo ko xamul, mu ngi lay xaar te di ma xaar, mooy dund ba nekk ca kaw asamaan. Yeesu ne ko nag booba dund moom, boo fa buggee dugg, am na loo xamante ne faw nga jaar ca. Mu ne ko: bul boom, bul rey. Ah, mën nga yëkkati sa loxo ne mosuma rey kenn, waaye ndax mosoo xalaat ci benn yoon ci sa biir dund rey nit, wala yene nit de, wala nga yene sa morom loo xamante ne bu ko dalee dinga ko yërëm sax su boobaa ci sa biir xol? Lan ngay yéenee say morom? Lan ngay yéenee say mbokk? Sa dëkkandoo, lan nga leen a yéene? Laaj bu am solo ngoog. Yeesu daa di ko waxaat ne: bul njaalo, njaalo baaxul. Maanaam bàyyi say soxna dem ci soxna keneen, wala ngay sey koo xamante ne takkoo ko ci farata ak suuna, loolu mooy njaalo. Mën nga yëkkati sa loxo ne mosuma koo def, wante est-ce que yow mosoo ko xalaat benn yoon ci sa dund? Ndax mosoo gis ab jigéen wala ab góor, sa xel daal di nekk ci moom? Loolu itam laaj bu am solo la, ndaxte Yàlla du xool rek li ngay jëf, Yàlla day ati itam xalaat, Yàlla day gis xol, te xam na suñu xel yi li ñuy mébét, dara nëbbuwul ci kanamu Yàlla. Ba tax na Yeesu Krista wax nañu ne boo xoolee nit ki koo xamante ne du sa soxna, sa xel daal di dem ci moom, njaalo nga ak moom ci xel. Mu daal di continuer waat ne ko bul sàcc. Am na ñoo xamante ne mën nañoo wax ci lu leer ne mosuñoo sàcc kenn, loolu am na, wante sa xel ma, sa xol ba, mosoo sàcc nit ci sa xol ak sa xel benn yoon. Gis yëfu jàmbur, sa xel nag ca lool, ba boo ko sañoon sax te nga mën koo def, nga daal di ko rocci ci boromam, def ko muy sa yëf, ndax mosoo ko am, mosoo koo def. Bul seedeel sa morom lu dul dëgg. Waaw, loolu moom ci lañ dëkk. Waaw, ñu bari moom bu dee benn yoon itam seedeel nañu seen morom loo xamante ne du noonu. Teralal sa ndey ak sa baay, muy commandement boo xamante ne Yàlla moo ko wàcce, mu bokk ci 10 commandement yi nga xamante ne moom la Yàlla joxoon yoonante mi nga xamante ne mooy Muusa, ne ko jox ko waa bani Israël. Mu ne ko teral sa ndey, ne leen ñu teral seen ndey ak seen baay ngir mën a dund ci kaw suuf dund bu yàgg te am teraanga ak baneex. Loolu ci ndey ak baay la ko Yàlla def, te lu am solo la te ñu war cee bàyyi xel, rawatina nag xale yu ndaw yi. Teralal sa ndey ak sa baay ngir nga mën a gudd fan te am baneex ak teraanga ci kaw suuf. Na nga bëgg sa morom ni nga bëggee sa bopp. Lu méttee ngoog, ndax bëggante nañu sax? Ndax bëgg nañu suñu morom? Waxatuma nag ñuy bëggee suñu morom comme ni ñu bëggee suñu bopp. Olof Njaay dafa ne sama bopp ma gënal du tee bëgg naa la. Déedéet, bu la sa bopp gënalee, boobu du mbëggal, du mbëggal gi Yàlla bëgg, ndax mbëggal dafay ànd ak sacrifice. Mbëggal dëgg dëgg dafay ànd ak sacrifice.
Yàlla daal di wax ne na nga bëgg sa morom même bu fekkee ne sa noon la, comme ni nga bëggee sa bopp. Lu doy waar a ngi noonu, sama mbokk. Mu continué waat ne waxambaane bi daal di ko tontu ne: borom bi, sëñ bi, bi ma dalee xale ba tey sàmm naa ndigal yooyu yépp, lu ma desalati, lu ma desati? Waxambaane bi tontu Yeesu Krista ne loolu yépp ba muy dalee xale ba tey mu ngi koy sàmm, ndigal yooyu daal amul ci benn bu mu moy. Yeesu daal di ko ne: kon boo bëggee mat sëkk, demal jaay li nga am lépp, jox ko miskin yi, te dinga woomle ca asamaan. Boo noppee ñeewal topp ci man. Alléluia. Yeesu daal di ko joxaat ñaari ndigal, yokk ñaari ndigal ci ndigal yi nga xamante ne joxoon na ko ko. Ne ko kon li nga am noonu yépp, comme borom alal nga, jaay ko, nga dem jox ko néewti doole yi, nga dem joxe ko ba dootoo desaliti dara, nga ñëw topp ma, ndaxte man maay alal ju dëggu gi. Waaye kaddu Yàlla gi daal di ne ba waxambaane ba dëggee loolu, mu jóge fa ak tiis, ndaxte ku bare woon alal la. Bu Yeesu waxee loolu waxambaane ba, kaddu Yàlla gi dafa ne waxambaane bi dafa jóge foofu, dafa daw sore Yeesu, ndax alal gi mu am, ndax fi Yeesu laal, li Yeesu tudd mënu koo dëgg. Sama mbokk yi, alal neex na ci xol. Dafa mel ni ab karaw bu sax ci bakkanu doomu aadama, boo ko jàppee xëj dafay metti de. Buumu xol la, ci xol la nekk. Sama mbokk yi, ci suñu jamono gi ñu nekk tey, baax na lool ñu waxtaanee ci ñaari mbir yooyu, alal ak njiit, jiitu ak alal, jiite ak alal. Alal dafa mel ni boo ko amee lu bari ci dund gi mën nga koo am. Fu la neex dem, fu la neex dugg, loo bëgg a jënd nga jënd ko. Bu fekkee ne dangaa jiitu itam ci suñu jamono gi, lu la neex teral, lu la neex def. Ba tax na bu ñu xoolee suñu jamono gi tey ak ni mu mel, jafe-jafe gi ñuy dundee, ñuy dund, ñuy jonkonte ci suñu jamono tey, war nañ ko mën a xool ba xam lan moo ko indi ak lan moo ko waral. Waaye ci ñaari yëf boo bëggee xam lan moo ko indi, kaddu Yàlla gi dafa wax ci téere bi ñuy naan sàkk ne lan moo indi jafe-jafe jamono tey. Mu ne reenu jafe-jafe ci suñu jamono tey gi yépp mu ngi jóge ci xaalis, alal. Wante itam boo ko xoolee ci téere bi ñuy naan Zabuur, foofu yonent Yàlla Daawuda am na lu mu junjoon ne dina am ci jamono yi ñëw. Mu ne njiitu réewu àdduna yi dinañu lëkkaloo, booloo doon benn ngir xeex ak ki nga xamante ne moom la Yàlla fal, ngir xeex ak doomu borom bi. Wante Yàlla ngi ci kaw asamaan di leen reetaan. Haleluya. Mu ne njiitu réew àdduna si nañu lëkkaloo, booloo doon benn ngir xeex ak coobare doomu Yàlla gi, ngir xeex di ak bëre ki nga xamante ne moom la Yàlla fal. Ci suñu jamono gi ñu nekk ci coronavirus bi, ñu bari ñu ngi laajte wala boog ñu bëgg a xam corona bi fu mu jóge ak lan moo ko indi.
Américains yi nga xamante ne ñooy puissance, la plus grande puissance aujourd'hui tey, ñoo ngi jiiñ Chinois yi ne virus bii day Wuhan la jóge, te xam ngeen fu mu jóge. Chinois yi di naan déet, xamuñ ci dara, da ngeen ñuy tuumaal rek. Ñu bari nag di gestu, di càmbar, di xool ba xam virus boobu, fekkee ne dañ koo liggéey, fekkee ne dañ koo defar, fekkee ne dafa am fu mu rëccee ci beneen laboratoire ci biir àdduna bi. Bëgg nañ cee xam lu gën a leer, askan wi bëgg nañ cee xam lu gën a fës. Wante ba tey kenn waxagul ne fii la jóge, dañ ko defar waaw am déet, dafa rëcc waaw am déet. Ñoo ngi ci ay gëstu. Waaye am na lu kaddu Yàlla gi wax de, nee na njiitu réewu àdduna yii ñoo ngi lëkkaloo, di booloo, di fas ay mbir ngir xeex ak ki nga xamante ne mooy ki Yàlla fal, muy Almasi bi, di xeex, di lëkkaloo ngir jëlee fi li nga xamante ne mooy coobare kooku noonu. Sama mbokk yi ma sopp, borom alal ak njiit mën na lu bari. Suñu jamono tey, grâce à l'avancée de la technologie, science bi, technologie bi, xarañc gi, nit ñi ñu ngi defar di liggéey yu bëre, ay lifin yu yañ, ay yifin yu doy waar, ay yifin yoo xamante ne am nañu solo, ay xarala yoo xamante ne am nañu solo lool. Mu mel ni ordinateur gi ma yore, portable yi, mu mel ni avion yi, mu mel ni li ñuy fajoo ci hôpitaux yi, mu mel ni satellite yi, mu mel ni télécom, lu ne doomi aadama yi ñu ngi koy defar léegi. Mu doon ay lifin yu am solo, ay xarale yu bees yu doy waar, ndaxte ay borom alal lañu. Mën nga am xam-xam bi, waaye boo amul moyen bi nga mën a investir pour mën a créer loolu, pour mën a def loolu ba mu taxaw, xam-xam bi rek ngay am, te bu yàggee nit moo ko, keneen nit moo koy jëriñoo, moo koy jëlee ci yow dem def ko. Kon alal am na lu am solo. Njiit wala jiitu ci suñu jamono tey lu am solo la itam, ndaxte loo bëgg a def bu ci sawaak askan àndee mën nga koo def, waaye nag dafa ànd ak risque, ndaxte Yàlla mu ngi waxal njiit yi ak borom alal yi ne leen yéen a ngi lëkkaloo ci seen biir. Mën nga nekk njiit sax te doo ko xam. Waaw, mën nga cee bokk indirectement, parce que am na ay kuréel yoo xamante ne nekk ab njiit taxu caa bokk. Mën naa ci jël benn exemple, ngeen baal ma, suñu réew yi nga xamante ne mooy réewu africain yi, amu ci benn réew moo xamante ne bokk na ci ONU. Amul, amu ci kenn koo xamante ne am na siège foofu noonu permanent au niveau des Nations Unies, amul. Te mën naa ci lim ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon mën nga nekk njiit tey te doo bokk ci kuréel yooyu, maanaam kuréel yooyu ñuy fas ci kaw yow, mën nga, wala mën nañ la caa boole rek ngay doxal, waaye amoo ca baat, doo ci mën a fas dara, mënoo ci tere dara, amoo ci li ñuy wax droit de veto. Wante ñi nga xamante ne nag ñoo nekk au sommet ci kuréel yooyu noonu, ñoo yore teralinu àdduna si ñu ne ko tey, te ay borom doole lañu, ay borom xam-xam lañu, ay njiitu am doole lañu. Te suñu àdduna gi, suñu jamono gi, ñoom ñoo koy doxal. Ba tax na Yàlla waxoon na ak ñoom jaarale ko ci yonent Yàlla Dawuda, ndaxte Dawuda itam am njiit bu am doole la woon.
Waaye ku bëggoon Yàlla la, mosul weddi Yàlla te mosul def loo xamante ne du coobare borom bi. Bu ko defee it dina rëccu. Moo taxoon nguuram dafa neexoon, moo taxoon nguuram dafa amoon naataange. Yàlla baaxal ko sax mu boole Israël ak waa Juda ñu doon benn, te amul benn noonam bu mënoon ci moom dara, ndaxte dafa tegoon dooleem, kattanam ak sañ-sañam pas ci moom waaye ci borom bi. Sama mbokk yi ma sopp, waxambaane gii xamoon na ne alalam gii mu amee mënu koo may mu am place ci nguuru borom bi nekk ci asamaan. Waaye li ko Yàlla, li ko Yeesu wax ne moom la war a def lépp, nee na am na lum ci def. Waaye ñaari pàcc yi nga xamante ne moom la ñu jàng sànq, kaddu Yàlla gi dafa ne bu mu déggee baat boobu dafa gënee foofu dem sori Yeesu Krista, ndax ku bare woon alal la. Bu mu déggee loolu dafa daal di am tiis, am lu ko metti. Sama mbokk yi ma sopp, jamaano gale ñu weesu muy jamaano xaal gi, ñuy jaay xaal gi. Am na sama benn mbokk moo xamante ne dafa doon jaay xaal fale ci garage bi. Ñuy jaay xaal bi, mu am benn oto bu taxaw seen wet wàcc di jënd xaal. Jaaykatu xaal yëpp daal di wàcc seen xaal bi, daw di wër oto bi ndombo di ko seetaan. Bi borom oto bi gisee ne ñoom dañuy seetaan oto bi ndax taaram, mu daal di leen ne waaye yéen sama oto bi ngeen di seetaanee nii da ngeen ko ñee? Gaa yi ne ko waaw waaw, sa oto bi kay, sa oto bi rafet na. Mu ne leen sama oto gii nag moo gën a yees ci sama oto yi, moo gën a ñàkk solo ci sama oto yi ma amee. Wante nag yéen nag may ñee de, waaye Yàlla xam na ne yéen gii yéen lay ñee. Gaa yi ne ko bu ñu ñaawal waay góor gi, ñun ñi nga xamante ne ci mbed gii lañuy fanaan, ci mbed mii lañuy yëndu di ut lu ñu yóbbu suñu kër, xoolal ñu ñuy tilimee, amuñu sax fu ñuy tëdd bu guddee. Góor gi ne leen dégg leen bu baax li ma leen di bëgg a wax, dama leen di ñee ndaxte juróomi yoon bu nekk, semaine bu nekk dinaa leen firam lu mat juróomi yoon. Semaine bu nekk dinaa fi jóge dem seeti sama médecin juróomi yoon ngir ma mën a dem wanag, ngir ma mën a dem tuur ndox. Gaa yi daal di ko xool ba mu yàgg ñu ne ko déet waay góor gi. Mu ne leen su ma mënoon a def ni yéen, maanaam su ma safee dem wanag ma demal sama bopp te kenn du ma yëg. Bu fekkoon ne mën naa su ma safee dem ginnaaw kër ma mën koo def te duma fi rom dem seeti sama médecin, kon dinaa sant bu baax a baax. Waaye yéen a ngi def lu leen neex te kenn du leen yëg. Waaye man de dinaa fi rom juróomi yoon, dinaa leen fi rom juróomi yoon semaine bu nekk di dem seeti sama médecin. Mënumaa dem wanag te defaluñ ma ab raccord. Gaa yi daal di xoolante seen biir, ku ne jël benn xaal may ko ku góor ki, daal di ko delloo xaalis ba. Mu ne leen li mbirum xaalis am naa ko ba mu doy, sama problème du xaalis, sama problème mooy ma dellu ci sama wér gu yaram. Moom mu daal di dugg ci oto bi, ku ci ne ci ñoom mu am lu mu ko jox. Gaa yi di ko xool, muy continuer yoonam. Tey sama mbokk yow mi may déglu, ndax am nga jàmm ci sa biir xol? Ndax boo tëddee di nga nelaw? Ndax sa wér gu yaram gi ndax soxla na ngay dem de gauche à droite ngir nga mën a am piir? Alal moo di ñetti yoon yi, ñetti yëf yi ma lay limal. Mooy jàmm ci sa biir xol ak sa xel. Ñaareel ba mooy sa wër gu yaram. Ñetteel ba Mooy sa njaboot gii nga am ñu di la wër. Ku ko am, am nga alal. Nag alal mi nga xamante ne moo gën a am solo ci alal yi yépp mooy Yàlla. Ku am Yàlla di nga woomle, ku am Yàlla ñàkkoo dara. Ku am Yàlla, sama mbokk yi, texe nga, rawatina nag nga gëm ci Yeesu Krista moom mi nga xamante ne mooy Almasi bi, doomu Yàlla. Sama mbokk yi ma sopp, waxambaane ba dem na ba Yeesu Krista ndax ni Yeesu tuddee alal ji ne ko jaay ko. Ba mu defee loolu, Yeesu daal di wax taalibeem ya ne: ci dëgg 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 maa ngi leen koy wax, ab borom alal dugg ci nguuru asamaan, jël ab gëlëm dugal ko ci bën bënu puso mooy gën a yomb. Ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, borom alal dugg ci nguuru Yàlla aji kawe ji lu jafe ngoo. Ma waxaat leen ko, gileem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb borom alal dugg ci nguuru Yàlla aji kawe ji. Bi nga xamee ne taalibe yi dégg nañ loolu, ñu daal di laaj Yeesu ne: kon nag kan moo mën a mucc? Yeesu tontu leen ne: loolu te na nit, waaye dara tewul Yàlla. Amen. Yeesu daal di wax taalibe mi ne nit musal boppam, nit jaarale ko ci ab jëfam wala ci alalam wala ci man-manam ba mën a am place ci nguuru borom bi, kenn mënu ko. Loolu dafa të nit, loolu Yàlla permettre wu ko kenn. Ndaxte bu fekkee ne yow sa man-man wala sa pas-pas wala sa kër-kër wala sa jëf ju baax moo la tax a dugg ajana, bu ëllëgee di nga bakk. Moo tax kaddu Yàlla gi ne ci yiwu Yàlla ngeen muccee ci kaw ngëm. Mucc googu jógewul ci yéen, du ci kaw jëf, mayub Yàlla la ngir kenn bañ a bakk. Ndaxte Yàlla moo ñu boole ak Yeesu Krista ngir boole ñu ci ay jëf ju baax yoo xamante ne moom moo ñu ko jagleel laata àdduna bi di sos. Amen. Éphésiens chapitre 2 à partir du verset 8. Mu ne ci yiwu Yàlla lañu muccee ci kaw ngëm. Ci kan? Ci Yeesu Krista. Boo gëmee ci Yeesu Krista mucc nga, ndaxte boo gëmee ci Almasi bii nga xamante ne moo ñëw ci àdduna si tuur deretam ngir walu si la, ngir jël sa place, mucc nga. Yàlla def lay daal di rus. Yàlla ragalul kenn, waaye am na ñu mu rus nag. Xool leen asamaan saa ngi taw, ndaxte dafa am ñoo xamante ne dañoo jóg wax ak borom bi ne ko tawal. Yàlla ragalul kenn, waaye am na ñu Yàlla rus, am na ay gaayu Yàlla ba tey gii may wax ak yéen sama mbokk yi. Boo gëmee ci Yeesu Krista moom mi nga xamante ne mooy doomu Yàlla, Yàlla def lay daal di rus, ndax sa xaritu doom sa doom la. Sama mbokk yi ma sopp, Yeesu Krista Almasi bi diine taxu koo ñëw ci kaw suuf. Déedéet, diine bi yàgg na fi, diine bi sax moo jiitu Yeesu. Waaye lan moo tax Yeesu Krista ñëw? Yeesu Krista dafa ñëw ngir matali li nga xamante ne sa alal mënu la kaw matali. Dafa ñëw may ñu li nga xamante ne sama waajur, sama papa, sama yaay, sama sëriñ, sama pasteur, sama prêtre, sama mënuma ko may, mënuma koo defal. Kan moo nangu doon nit ku jub ba pare deewal ñuy jubati? Kan moo nangu ci kaw suuf, yow mi amul benn tooñ, nangu deewal ñi nga xamante ne dañoo tooñ? Ay boomkat, ay sàcckat, ay njaalokat, ay seedekat lu dul dëgg, ay nit ñoo xamante ne teraluñu seen ndey ak seen baay. Boo xoolee li Yeesu limal fii waxambaane bi, boo xoolee l'inverse bi, Yeesu daf ko bëgg a xamal wax naan ne ci lii ngay dund, yow mii nga xamante ne dangaa ñëw di ma laaj lan laa war a def lu baax, xam nga ko bu baax, mais li ma la limal nii yépp xoolal ba xam ndaxte nekkoo ca. Sa alal mënu la tey jële, au contraire Nit balaa muy gën a mën a saasaay am alal, bu fekkee ne Yàlla defu ci xolam njub, alal mën na tax nag nga gën a baax bu fekkee ne baaxoon nga. Waaye bu fekkoon ne saasaay nga, alal bi daf lay gën a dugal ci caasaay, daf lay dugal nga gën a mën a def lu bon. Ba tax na bi Yeesu laalee fi nga xamante ne fa la waxambaane bi daan tibee ngir def li muy def, bi Yeesu tuddee foofu rek mooy alal ja, dafa daal di daw bàyyi Yeesu Krista foofu ak tiis, kontaanul dara, dafa mere Yeesu. Sama mbokk yi ma sopp, tey ci suñu jamono am na ñu bari ñoo xamante ne mere nañ Yàlla ndax seen alal. Te alal nag daf laa war a tax nga xaarito ak Yàlla, ndax ku xaarito ak nit ñi, Yàlla ci boppam nga xaarito. Yonent Yàlla Daawuda ku bare woon alal la, doomam waxi noppi muy Suleymaan, waaye amoon nañu lëkkaloo bu ratax seen diggante ak Yàlla. Ba taxoon na sax Yàlla mu ngi woon oowee yonent Yàlla Daawuda l'homme selon mon cœur, maanaam nit ki nga xamante ne ñoo bokk benn xol. Muy oowe Daawuda sama xol, Daawuda sama xol, ndaxte Daawuda amoon na alal, waaye alalam dugalu ko woon ci ab caasaay wala mu bew wala mu fàtte Yàlla. Te ñu bari ci suñu jamono tey seen alal moo leen xaajale ak suñu borom. Talatuñu Yàlla, amatuñu jot ngir dem jaamu Yàlla, ngir xalaat Yàlla. Guddeeg bëccëg ñu ngi daw gauche à droite. Seen xalaat ak seen mébét yépp mooy naka lañu mën a def ngir seen alal gën a yokku. Nelawatuñu. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne alal moo leen moom. Doon borom alal ak nga doon ku alal moom du benn. Am na ñu doon ay borom alal, mooy ñi nga xamante ne buñ tëddee nelaw, mooy ñi nga xamante ne buñ eewoo xool fii gis seen njaboot, seeni doom ñu di leen wër, mooy ñoo xamante ne am nañu wër gu yaram, mooy ñi nga xamante ne am nañu lëkkaloo bu dëgër ak suñu borom. Alléluia. Ñooñ ñooy borom alal. Waaye ñi alal ñi moom nag mooy ñi nga xamante ne dañoo tegg seen bakkan ci li ñu amee, dañoo tegg seen dund ci xaalis, ci am-am, ci koom-koom. Waaye nit du dundee xaalis kese, nit du dundee alal rek. Alal monta dundal nit. Alal lifin la rek boo xamante ne Yàlla moo la ko teg, moo la ko jox, teg ko sa loxo ngir nga mën a dimbale askan wi, ngir nga mën a dimbale miskin yi. Ba tax na Yeesu ne ko, léegi nag boo buggee matle, na nga jaay li nga am lépp, seddale ko miskin yi. Te loolu xel xalaatu ko, ndaxte kii nekkul woon borom alal, wante alal bi moo ko moomoon. Comme ay nit yu bari ci suñu jamono tey, alal ji moo leen moom, alal bi moo leen di tegtal, alal bi moo leen di defloo ñoom lu ñu def. Suñu jamono tey alal bi dafa bari. Da ngay gis ab xale bu ndaw boo xamante ne amul sax 18 ans, am ay milliards, am alal bu dul jeex, am ay oto yu rafet, am ay kër yu bari. War nañu mën a laaj alal boobu noonu fan lay yóbbee nit. Boo leen bëggee am tontu ba, dem leen seeti ba xam alal boobu fu mu jóge. Boo gisee suñu jamono gii tey jaxasoo, c'est que am-am bi dafa yomb. Pour nga am alal léegi dafa yomb. Il suffit juste rek mu jaral la. Bu la jaralee di nga ko am, waaye ay mujj. Suñu jamono tey bari na ay jafe-jafe ndax lépp a yomb. Boo toogee mën nga toog fii nga toog nii di lijjanti xaalis ak sa portable, di envoyer xaalis, di recevoir xaalis, di liggéey xaalis ci sa biir, ci sa ñaari loxo yi rek ngay teg sa portable laa la wax, di lijjanti, di liggéey xaalis muy dem di ñëw.
Jarul ngay déplacé wu, jarul ngay daw. Ba tax na alal boobu noonu, ni mu yombe ak ni mu baree léegi, dafa dugal nit ñi ci ab doxalin, dafa dugal nit ñi ci ab mbir yu bon. Xam ngeen ne nit ki bu demee ba xamatul xiif, xamatul feebar, xamatul coono, daara mënatu koo tiital, daara mënatu koo tax xalaat Yàlla. Am na benn doom bu doon laaj papam na ndax wóor na la bu leer ne Yàlla am na. Papam ne ko waaw, mën nga maa laaj laaj boobu noonu, waaye ñun de xam nañu ne Yàlla am na, ndax suñu yaay su demutoon marché jaay ba Yàlla def mu jaay am xaalis jënd lu ñu lekk du ñu lekk. Ba tax na suñu yaay bu jógoon dinaan day dem marché, dañuy daal di sukk di ko ñaanal Yàlla ngir mu jarle. Bu jaayee bu jarle ba ñëw toog, bu taajee añ bi laataa ñuy lekk dañuy ñaan sant Yàlla. Kon ñun leer nañu ne Yàlla am na, ndax te su dul woon Yàlla xiif rey ñu. Waaye yéen nag boo leen xëyee am dute, am ndekki, di ngeen ndekki ñetti yoon, añ, am dessert, am lépp, te di ngeen reer. Boo leen reeree ba pare am dessert, di seetaan seen télé. Boo leen dem école ñu yóbbu leen ak oto, boo leen ñibbi jël Jakarta wala vélo, lu leen neex. Waaye ñun 7 kilomètres la ñu doon dox aller retour, di ñu yóbbaale xaalis, benn mbubu la ñuy am di ko jànge ak benn kilote. Yéen nag am ngeen lépp, comme am ngeen lépp nag, ah bu leen neexee ngeen laajte ndax Yàlla am na. Suñ jamono tey am am bi moo tax dina jafe lool ngir ñi dellu ci seen borom. Jamono tey xam ngeen bu baax a baax ne koom-koom bi jafewut, am-am gi jafewut. Nee naa leen mën nga toog sa biir kër di liggéey xaalis ak sa portable. Boo buggee ñu envoyé la, boo buggee envoyé, fi ngay toog foofu ngay toog, xaalis bi di ñëw. Moo tax alal jooju noonu yomb na yombaay boo xamante ne dina jafe lool ngir nit ñi mën a dellusiwaat ci seen borom, ndaxte ñu bari tey dañoo bew, ñu bari tey dañoo yëg seen bopp, wala boog ñu daal di sukkandiku ci seen am-am, am doole, am pouvoir ba mu ëpp. Moo ba tax na bi Pierre déggee tontu Yeesu googu noonu, mu daal di waaru, daal di ñëw ci Yeesu Krista ndeysaan ne ko ñun ñi nga xamante ne nag dañoo dëddu lépp ngir yow ba noppi ñëw topp la, lan mooy doon suñu yool ëllëg? Nan la ñuy mujje? Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, bés baa ngi ñëw bu Yàlla di yeesalaat lépp, te doomu nit ki toog ci jalam bu solo ndam. Bés boobu nag yéen ñii ma topp dingeen toog ci 12 jal di atte 12 giir yu bani Israël. Koo xam ne kii dëddu nga ngir sama tur ay kër, ay doomu ndey yu góor wala yu jigéen, ndey wala baay, ay doom wala ay tool, dinga ko jotaat 100 yoon ba noppi am dundu gu dul jeex. Waaye ñu bari ci ñi jiitu ñooy mujj, ñi mujj ñooy jiitu. Baatu borom. Sama mbokk yi, Yeesu indi na fi ab tontu bu leer, ndaxte Pierre dafa bëggoon xam ñoom ñi nga xamante ne amuñu alal, ñoom ñi nga xamante ne dëddu nañ seen alal ñëw topp nit. Ba pare nag dëgg Yeesu Krista di wax waxambaane bi ne ab borom alal dugg àjjana dina jafe. Jël ab gilem jaarale ko ci bën bënu puso mooy gën a yomb.
Pierre daa di ñëw laaj Yeesu ne kon bu fekkee ne noonu la, borom bi, kan moo mën a mucc kon? Yeesu ne ko loolu nit mënu ko, nit mënalu ko boppam, du ci kaw jëfam, du ci alalam, du ci leneen, du ci baay, du ci yaay, mënaluma la ko. Man mii sa pasteur, man mii sa papa, man mii sa yaay, man mii sa sëriñ, mënuma laa dugal àjjana, mënuma tax yow nga bokk ci nguuru borom bi. Wante Yàlla mën na lépp. Alléluia. Mooy aji borom kattan, mooy aji borom sañ-sañ. Yeesu mën na ko. Pierre ne ko ñun de dëddu nañu lépp kon topp la. Comme borom alal yi ndiketee ñu dugg àjjana mooy gën a jafe nga jël gilem du jaarale ko ci pus bon bonu puso. Kon ñun ñuy bàyyi loolu nag topp la, mbaa ñun itam nekkuñu ci kasaara, nekkuñu ci position boobu. Yeesu tontu leen ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, bés a ngi ñëw bu Yàlla di yeesalaat lépp, te doomu nit ki dina toog ci jalam bi solo ndam. Alléluia. Mu ne Yàlla dina yeesalaat lépp, àdduna gi dinañ ko yeesalaat. Sama mbokk yi, nga yëg ko nga bañ ko yëg, na nga xam ne jamaano ngi ñëw, àdduna bi dinañ ko far, dina fi jóge, nañ ko fi jële indiwaat beneen àdduna bu bees bu neex sax. Te àdduna boobu noonu njiitu àdduna yii nii dootuñ ko jiite, waaye Almasi Yeesu Krista ci boppam mooy doon njiit ba. Te kaddu Yàlla gi nee na dootul am feebar, dootul am dee, dootul am corona, dootul am xeex, dootul am guerre, dootul am pandémie, dootul am mbas, dootul am ñàkk a gudd fan, dootul am xiif. Liñ fiy gis ci suñu jamono yépp mu doon ab tis dina fi jóge, ndaxte doomu nit ki muy Almasi Yeesu Krista moo ko yilif su boobaa. Waaye nag laata ñu fay àgg, sama mbokk yi, lu bari dina am, lu bari dina xew ci suñu àdduna gi laataa Yàlla di yeesalaat lépp. Lan mooy Yàlla dina la yeesalaat lépp? Mais sama mbokk yi, ci suñu jamono gi ñu nekk, bu fekkee ne déglu ngeen njiit yi, bés bu nekk ñu ngi wax di naan ordre mondial, nouvel ordre mondial, nouvel ordre mondial. Mais nouvel ordre mondial boobu mooy lan? Nouvel ordre mondial boobu ci gémmiñu kan lañ ko déggee? Ci gémmiñu Yàlla. Yàlla moo ne dina yeesalaat lépp, dina defaraat àdduna gi. Njiitu àdduna yi nga xamante ne dañoo lëkkaloo ngir xeex ak doomu Yàlla gi nga xamante ne moom la Yàlla fal ngir mu doon buuru ñépp ci jamono bees bii nga xamante ne moo ñuy moom la Yàlla di waajal ñépp. Jamono boo xamante ne dootul am jaayum arme, dootul am guerre, dootul am arme de destruction massive, dootul am posoñ, dootul am yàq, dootul am xiif, dootul am mar, dootul am tremblement de terre. Kooku boobu jamono Yeesu moo ko jiite, ndaxte Yeesu daan na saytaane, daan na Iblis ba mu deewee ca banta ba, tuur deretam, feyey suñu bor, jëlee ñu ci loxo saytaane, indi ñu ci Yàlla. Ba pare nag def ñu doon ab askan moo xamante ne ab askan wu sell la. Ba tax na dinaa liir ci téere bi ñu naan Peñu ba, te dinaa wax ci téere boobu encore, ndaxte dafa am lu ñu Yàlla bëgg a wax ci suñu jamono tey, jamono corona gi ñu bari di laajte lan moo ko waral. Yàlla wax na ci lu yàgg, jaarale ko ci téere Peñu ba, te dinaa ci ñëw. Wante nag xool leen li Yàlla wax ci téere Peñu ba, ci aaya 5, ci saar 5, ci aaya 9. Mu ne ñu dal di woy woy yu bees naan: yeyoo nga jël téere bi te dindi tayu yi, ndaxte reyees na la te jotal nga Yàlla ak sa deret ay nit ñu bokk ci bépp giir ak kalaama ak réew ak xeet. Def nga leen askanu saraxalekat buuru Yàlla suñu borom di ko jaamu.
Te dinañu nguuru ci àdduna. Alléluia. Mu ne yow Yàlla, yow Yeesu Krista mi doomu Yàlla, ci li kaddu Yàlla gi wax jëmale ko ci Almasi Yeesu Krista ci téere mi ñu naan Peñuma, ci saar 5 aaya 9, mu ne ñuy dal di woy woy bu bees naan, maanaam ñu di ko tagas. Xam ngeen ne boo amee ab gewel mu di la tagas, dangay daal di yëkkati li nga am jox ko ndax mbégte. Fii nag ay giir malaaka ak ay nit yu womle nekk ci kaw asamaan ñooy daal di woyal mbote Yàlla gi mi di Almasi Yeesu Krista woy gi ne ko: yeyoo nga jël téere bi te dindi tay yi, ndaxte reyees nañ la te jotal nga Yàlla ak sa deret ay nit ñu bokk ci bépp giir ak kalaama ak réew ak xeet. Def nga leen askanu saraxalekatu Borom bi Yàlla suñu buur, te di ko jaamu, te dinañu nguuru ak moom ci àddina. Mu ne ki nga xamante ne dafa tuur deretam jotal Yàlla ay nit ñoo xamante ne ci loxo saytaane lañ nekkoon, ci alkande, coono bu rëy lañ nekkoon. Saytaane tey leen, lor leen, di leen feebarloo, di leen dugal ci stress, ñii di xalaat sax def seen bopp naka sudu noonu, ñeneen ñi daanu dugg ci drogue gi, ñeneen ñi dugg ci sangara gi, ñeneen ñi doon ñoo xamante ne mënuñu am wérgu yaram, dem nañ hôpitaux yi yépp, fu ne dugg nañ fa. Sama mbokk yi, Yeesu Krista ñëw tuur deretam ngir wàllu suñu ñépp, rawatina nag bakkaarkat yi nga xamante ne yelloo nan ñu tàmbal leen ci safara sa foo xamante ne saytaane ak ay ñooñam ñoo fa nekk. Sama mbokk yi ma sopp, ñun ñépp ci mboolu moomu lañ bokkoon, yelloo nag alkande, ñu war ñoo mbugal, dugal ñu ci teenu safara bu dul fay mukk. Waaye Yàlla ci mbaaxaayam yónnee na Almasi Yeesu Krista mi doomam, mu tuur deretam. Moo tax ñi womle nekk ci kaw asamaan daa di woyal Yeesu Krista woy bii ne ko: yeyoo nga jël téere bii te dindi tayu yi, ndaxte reyees nal la te jotal nga Yàlla ak sa deret ay nit ñu bokk ci bépp giir ak kalaama ak réew ak xeet. Def nga leen askanu saraxalekat buur Yàlla suñu borom te di ko jaamu. Ñun ñi nga xamante ne ay jaamukatu saytaane lañu woon, ay jaamukatu rab lañu woon, ay jaamukatu xërëm lañu woon, léegi ci deretam gi mu tuuru ndax mbaaxaayam, ci deretam gi mu tuur, ci deretam gi mu joxe ngir mbaaxaayam ak laabiram, Yeesu Krista def nañu léegi ñu doon askanu saraxalekat yi borom bi Yàlla suñu ëllëg, suñu yaakaar, suñu borom. Def nañu léegi ñu doon askanu saraxalekat buur Yàlla suñu borom te di ko jaamu. Alléluia. Sama mbokk yi ma sopp, su Yàlla yeesalaatee àdduna si ni ko kaddu Yàlla gi waxee ci téere Matthieu saar 19, ñi nga xamante ne dëddu nañu lépp tey ngir Yeesu Krista, dëddu nañu seen kër, seen baay, seen jabar, am na sax ñoo xamante ne taluñu am soxna ndax nguuru borom bi. Keroog nañu womle te nañu bokk ci ñiy woy borom bi woy gii: yeyoo nga ubbi téere bi te dindi tay yi, ndaxte reyees nañ la te ak sa deret utal nga Yàlla Jox nga Yàlla, defal nga Yàlla mu am askan wu saraxalekat yi koy jaamu. Te jaamukat yooyu noonu la Yàlla bëgg, te ñoom ñooy des ci kaw suuf bi Yàlla di yeesalaat àdduna bi. Waaye loolu neexul Iblis. Iblis buggul jamono gi ñu nekk nga xam ne dafa bari alkande, bari feebar, bari coono. Xam ngeen ne saytaane bëggu ko, ak ñi nga xamante ne dañoo lëkkaloo ak saytaane képp ndax alal. Ñoo ngi créer ay xeex, ay guerre, ak ay lifin lu bari ngir mën a am xaalis, di sos lu ne, di xalaat lu ne ngir mën a am xaalis, di inventé lu ne. Ba tax na sax nit ñaa ngi di am xel ñaar ndax feebar gii ñu nekke muy coronavirus, est-ce que créé wuñ ko, est-ce que sosuñ ko, est-ce que du loxo nit da cee dugg? Waa Amérique ñu ngi jéeñ Chinois yi di naan yéen a ko defar, yéen a ko pompe nit ñi, yéen a def li, yéen a def la. Chinois yi nag ba tey ñoo ngi ñoom itam di naan de loolu amut, waaye ba tey indeeguñ ci firnde bu leer. Waaye bu fekkee ci loxo nit la jóge wala mu bañ a jóge ci loxo nit, li ma leen mën a wax moo di ne Yàlla waxoon na ne ci suñu mujjum jamono dina am ay mbir yu bari yu xew. Mu ngi ci teere injil bi. Moo tax ma di leen ñaan, sama mbokk yi, boo leen bëggee xam li waral li am muy mbas mi, ut leen teere injil bi, ngeen dem ci teere bi ñu naan Peñu ba, maanaam Apocalypse. Apocalypse moo tekki révélation. Yàlla révélé na jaarale ko ci Yowana li nga xamante ne moo war a am ci mujjum jamono yépp. Mu ngi ci teere bi. Ngeen jàng nag ci saar 13, le chapitre 13. Jàng leen le chapitre 13 ba mu jeex takk, di ngeen xam jamono gi fu mu jóge, fu mu toll ak fu ñuy jëm. Lépp a ngi foofu. Ñi Yàlla may ñu mën a faram-fàcce xibaar bu baax bi, jëlee ko ci xel mu sell mi, maa ngi leen di encourager. Yaa xam jullit nga, yaa xam chrétien nga, yaa xam juif nga, jàng leen Apocalypse chapitre 13 ngir ngeen mën a xam fi àdduna gii di toll, ngir kenn bañ leen a nax. Yàlla waxoon na ne njiit àdduna yi ci jamono mujj, jamono ji mujje, nañu fexe de sorte que nit dootul mën a jaay wala mu jënd te amul marque, la marque de la bête. Marque boobu nag mooy chiffre bi ñuy naan 666. Nee na dinañu def ci seen kaw pexe ba jamono boobu noonu kenn dootul mën a jaay dara, wala nga jënd dara, wala nga tukki, wala nga def leneen ak leneen ak leneen te amoo ñaas boobu ci sa yaram. Te ñaas boobu code ba mooy 666, 666. Kaddu Yàlla gi ne ñii nga xamante ne mën nañu firi wala ñu càmbar chiffre boobu di 666, nañ ko càmbar ba xam lum tekki. Ndaxte nee na chiffre boobu di 666 turu nit la. Tur boobu du keneen ku dul Jadal. Jadal moom la ñuy wax antichrist. Antichrist boobu, kaddu Yàlla gi dafa ne faw mu ñëw te dina daan ñépp. Ngeen bëgg ngeen bañ ko, antichrist bi dina ñëw te dina daan ñépp, te dina def sax ba teg boppam ne moom mooy almasi bi. Ndaxte umpu woo leen ne ba léegi yaawut yi, maanaam waa Israël, juif yi, ñoo ngi toog di xaar seen almasi ba pare. Diine yi yépp, les trois religions révélées, kenn ku ci nekk dangay naan diwam diway sama yonanti. Ñoom nag seen yonanti moo di Muusa, ndaxte moo sos diine yawut. Waaye ñoom nee na Muusa du almasi bi sax. Yeesu daal di ñëw, ñu ne ko du moom. Keneen daal di ñëw, ñu ne ko du kooku. Nee na ñoom daal seen almasi bopp la ñu xaar. Te kaddu Yàlla gi wax na ko ci Apocalypse chapitre 13 ne loolu dina am, te dinañ ci boole ay réew yu bari, rawatina nag ñi gën a am doole, ngir ñu may leen tànk ba antichrist boobu, Jadal boobu, mën a toog, te du toog feneen fudul Israël di Jérusalem. Ba tax na gis ngeen politique waa Israël ci suñu jamono tey, ñoo ngi boom di toroxal Palestiniens yi, di leen fitnal, di leen teg métit bu nekk, di bugg a nangu seen suuf. Bu ñu paree nag, dañuy daal di nangu seen capital, def ko muy Jérusalem.
Ndax foofu la capitale Israël nekkoon ba njëkk itam. Te Salomon mi nga xamante ne mooy doomu Dawuda mi tabaxoon temple boobu, Jérusalem la ko defoon. Te kooku moom la waa Israël di xalaat naan ne ci moom la ñu war a roy tabaxaat li nga xamante ne c'est le temple de Salomon. Te temple Salomon buñ ko tabaxaatee, loolu mooy musiba dina am, ndax antichrist bi dina toog te dina tere lépp luy xeetu jaamu Yàlla. Kenn dootu fi jaamu Yàlla ku dul moom. Te ku koy jaamu di nga am siifar boobu mooy 666. Te siifar boobu nee na siifar buy saaga Yàlla la. Te loolu la ñi ko mën a firi nañ ko firi. Siifar boobu dafay saaga Yàlla, c'est-à-dire lépp loo xamante ne coobaru Yàlla la andu ca. Dem na sax bu dugg ci sëy bi, dem na ci bu dugg ci technologie bi, dem na bu dugg ci njàngale bi, ci yarin bi, ci lépp dugg na ca, ndax li mu bëgg àndul ak coobare Yàlla. Moo tax kaddu Yàlla gi ne njiitu réewu àdduna yi ñu ngi lëkkaloo ngir xeex ak ki nga xamante ne moom la Yàlla fal ak li nga xamante ne mooy coobare borom bi. Wante nag kaddu Yàlla gi dafa ne Yàlla ngi ci kaw di leen reetaan, ndaxte dina leen far ñoom ñépp ci kaw suuf. Dajal bi dina toog, ça c'est normal, Yàlla moo ko wax, waaye Yàlla dina ko fi far, dina ko ëf mu jóge fi. Waaye nag laataa ñu fay ak ñu bari dinañ leen tëj, ñu bari dinañ leen rey, rawatina yéen chrétiens yi nga xamante ne yéen la Yàlla jox téere gi, yéen la Yàlla jox xibaar bu baax ngir ngeen tas ko, ngeen bañ ko, ngeen nangu ko, préparé leen. Bu yeboo ngeen préparé wu, parce que kaddu Yàlla gi dafa ne képp ku jaasi nar a rey, jaase la lay rey. Képp ku nar a daanu di nga daanu. Képp ku leneen nar a rey, préparé, loolu moo lay rey. Yéen chrétien, yéen yi gëm ci Yeesu Krista, ndax antichrist bi yéen a tax muy ñëw ngir far fi bépp xeetu ngëm. Kenn dootul gëm. Waxatuma ñuy tëj ay jàngo, waaye dañuy tëj jàngu yi. Li may wax ni ñu bari xam nañ ko, waaye dañ cee noppi. Ba pare nag ñu bàyyi nit ñi ci ay lëndëm di leen tiital. Nañu def li Yàlla defoon, li Yàlla waxoon waxambaane bu mu dem de ko ne yow jaayal li nga moom te nga ñëw topp ma, moo gën ci yow. Waaye bu waxambaane ba dëggee loolu, comme ngistal li laaj li mu doon laaj, li mu neex neex yépp dafa doon laajte ay laaju ngistal. Ba mu dëggee dëgg, dafa daal di bàyyi Yeesu Krista dem. Ñi nga xam ne bëgg nañu dëgg, topp Yeesu Krista ci suñu jamono tey. Waay waay, yow mi bëgg a topp Yeesu Krista, topp ko ci dëgg. Yow mi ko bëggul nag, yaa xam sa ginnaaw ba nag. Wante li leer ba leer mooy fi nga sukkandiku ak li nga yaakaar, bu fekkee ne du ci Yeesu Krista, doo dugg àjjana te doo bokk ci ñi nga xamante ne buuru ak Yeesu Krista ci àdduna su yees mi nga xamante ne ñu ngi koy wàcc. Te foofu àdduna boobu, àdduna nee na kenn dootul ñàkk a gudd fan, gàtt fan dootul am. Ki gën a néew la ay at laataa dee 1000 at lay am. Dootul am xiif, dootul am feebar, dootul am leneen. Kon sama mbokk yi, ñi jiitu tey ne def leen def ne lu leen neex def, di teg ay sart, di teg ay loi yoo xamante ne kenn xamul bopp ba, jubluwuñ ci dara ngir lu dul xeex ak ndaw Yàlla yi, xeex li nga xamante ne mooy coobare Yàlla, mooy valeur yi. Yàlla mu ngi leen di artu, di leen wax naan yéen yi jiitu tey di ngeen a mujje, ndax doo leen bokk ci nguuru Yàlla gi di ñëw. Te ñi mujje tey kenn kontiwu leen ndax gëm ci Yeesu Krista, ñu nar teg di leen fitnal, di leen tëj kaso ndax xibaar baax gii nga xamante ne dañ koy yëgle. Yéenay jiitu ëllëg ci àdduna su yees bii nga xamante ne moom la borom bi Yeesu Krista di ñu jagleel. Yal na leen Yàlla barke te may leen ngeen mën a gëm ci Yeesu Krista ngir ngeen bokk ci nguuram bu dul jeex boobu di ñëw te yàggatul. Seen mbokk, seen xarit, Pasteur Paul Senghor. Jàng leen Apocalypse chapitre 13 te di ngeen xam lépp li nga xamante ne foofu la mbir mi toll. Na leen Yàlla barke ba beneen.